Lépp lu ñu fa ñaan jeudi le 29, yàlla na ko Yàlla nangu. Sëriñ baa nga fa. Di nuyu sëriñ Ababacar Sy Mbaye Sy Mansour, sëriñ Mahi Niass suñu soppe ba, ak sëñ Basirou Mbacke Khadim Awa Ba. Du ma fàtte Baye Cheikh Jaxate foofu ci Touba, ak ki nga xam ne mooy sëñ Abdoulaye Jaxate di waajuram bu góor. Mboolem ñi ñuy topp ci rajo bi Zik FM, waaye di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi ñuy topp ci plateforme yi, ñi nekk biir réew, rawatina ñi nekk fële ci biti réew rek. Xam naa daañu ci ñëwaat ci yàkkale bi ci kanam tuuti, delloowaat la kàddu gi fës ba ci kanam.
Ay ca Modou Momo Cissé Ngaari Njarmeew, maa ngi door a agsi si yow nag, sama waa ji, nuyu naa la.
Fay naa la, namm naa la lool.
Waaw, loolu dëgg la. Nam.
Dëgg fa Yàlla, dëgg fa Yàlla, Feuz, namm naa la.
Namm naa dendandoo gi ci yoor yoor.
Billaay wallaay.
Fatima, gaawal nga ñibbi si waaye.
Yàlla baax na, nuyu nañ la bu baax a baax. Xam naa ne boo moytul damay jël indisponibilité, xaw ma lañ koy xaw ma disponibilité. Damay jël disponibilité yor yor fas yéene ñëw fii. Na Omar waa léegi na Omar dem fële.
Omar ngay yónni yoor yoor.
Nuyu naa la bu baax Feuz, di la ziar, di nuyu Seydina Omar, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Fall Fall, maa ngi koy nuyu. Nee naa Faama na la moytu de, dëgg fa Yàlla, li ma la xamal yëpp bu la ko Faama xamaloon.
Moom laa wax, moo tax man la démb dégg naa sa jëw. Boo gisee ma attaqué la démb la, xoolal da ngaa pare rek ñu wax ma sa jëw. Ma ne voilà.
Fall, Faama moom bu la moytuwul. Nuyu naa la bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew.
Seytaane moo tax ay mbiram.
Ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax. Faama ku baax la.
Ah bon, yaa ma wax lii tey.
Jigéen gënu ko. Faama Mbow ku baax ak yow.
Ki Momo Cissé la.
Momo Cissé wax ak yow. Di ko nuyu bu baax a baax, soxna Faama mu baax mi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu ñu ñu seetaan ak ñu ñu déglu ci rajo bi ci biir réew ma ak ci biti réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jaale famille ki nga xamante ni moom mooy la grande actrice Alima Gadj, di jaale ay frère am moi Gadj, nga xamante ni sikarkat bu mag la ci kër Baay Ñas Baba Gadj. Ñu ngi leen di nuyu, di leen massawu. Kader son frère aussi, ñu ngi koy massawu ak toute la famille, mais aussi à tous les artistes et acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, le monde du cinéma. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana. Comme tey suba ni mu ko waxee rek, xam nga li tax mu bette mooy, xam nga dee bu bette dafa surtout bu nekkee ndaw dafa xaw a metti. Waaw, loo xamante ne xaaruñu ko woon. Xam nga sax nit mën na feebar, ñu ne dafa faatu, ñu ne lan moo ko, waaw, lan moo ko faat, ñu ne dafa feebaroon, mais jékki-jékki def publication ci ngoon gi nga def malaise, dafa brusque. Mais loolu aussi daf bu Yàlla moom mooy wane ay meloom ci jaam ñi. Feebar taxula faatu, wér aussi terewul faatu. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana. Pourquoi ça a choqué beaucoup de gens? C'est parce que j'ai vu la publication de ce matin de Pape Cheikh Diallo, mu def photo bind et voilà.
Voilà, c'est le choc partout.
Non, parce que moom Pape Cheikh, pourquoi man je suis en train de deviner sentiment bi nga xamante ni moom la am ce matin tey bi mu xëyee. Il a partout alerté sur l'état de la santé de la femme. Problème Sénégal mooy du ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi, jigéen ñi surtout bu quand elle souffre en silence. Parce que góor mën na am manque d'affection, mën na am ay traumatisme, mën na am ay kii, mais comme góor la moom ci jëmmi boppam danaan non, góor laa, damay je tiens debout quoi. Mais la femme, elle est naturellement fragile, parce que jigéen matul ni ko Yàlla bindee ci faaru gauche góor. Looloo tax mu ñàkk a mat. Ñàkk a mat boobu moo tax lu ko traumatiser dafay yomb. Maintenant su fekkente ne traumatisme boobu noonu boobu ba léegi ñu ngi koy wax, personne n'en parle, mais muy gis ay affaires yu nga xamante ni gars yi bàyyiwuñ ko xel wala bokk duñ ko bàyyi xel bu baax a baax, duñ jël en compte li nga xamante ni moom lay wax. Su faatoo ci circonstances yi yu bette yi, dafay choquer tout le temps, mais dafay wane aussi hypocrisie bi nga xamante ni moom moo nekk ci suñu société. C'est vrai que yonent Yàlla Musaa salaam wax na ne sa mbokk jullit bu faatoo na nga ko seedeel lu baax, soo ko mënul seede nga maandu. Ñu ngi koy seedeel lu baax parce que ñi koy wax ñëpp lu baax lañ ko xamal. Ñenn ñi, ils ne sont pas proches d'elle, ñeneen ñi, ñi nga xamante ni jege nañ ko, ñu ngi koy seedeel lu baax. Mais dañu war a jàngaat ci lii nii, ñu delluwaat xel ci suñu bopp, delluwaat xel ci maanaam ni ñuy xoolee jigéen wala ni ñu leen di traumatiser avec des mots blessants wala des gestes blessants yu nga xamante ni Body shaming bi par exemple, dañ ko war a éviter. Ladzo, sànq dama seetaan benn vidéo am quoi. Ladzo l'influenceur là, benn vidéo am mu dajeeg benn xale bu jigéen ne ko ndaama, xale bu jigéen bi xas ko, xas yooyu noonu di raisonner ci boppam bi quoi. Mu fàttali ma sànq, j'ai partagé la publication en disant dafa ma fàttali temps booy benn xale bu jigéen bu ma waxoon sa bakkan war na la, sa bakkan bu ne coppet mel ni bakkanu tubaab.
Stigmatisation bi nekk.
Bakkan tubaab ba léegi nii, maanaam su ma laalee sama bakkan bi, sama xel day dem ci loolu, te loolu temps booy lañ ma ko waxoon ba tey. Tu vois ce que je veux dire? Donc yooyu noonu, ce sont de petites choses yu nga xamante ni mën na affecter doomu aadama te yow doo ko xam. Donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Alima ni mu doon bégalee askan wi, yàlla na Yàlla bégalee noonu ci bàmmeelam, yàlla na Yàlla leeral yoonam, yàlla na ko Yàlla xare aljana ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
C'est-à-dire sénégalais tant que suuluñu la, du ñu gëm ni dee nga.
Waay.
Alima, boo toppee problème am, dafa faatu bu yàgg di dox. Mos naa ko dégg mu ne day dawal oto, chauffeur dawal ba tolloog moom na ko dof naka lay dawalee oto, ana dof ak am permis.
Wallaahi.
Nee na loolu dafa des ci moom ba su amoon pexe dootul yéeg oto. Jigéen bi ñu jiiñ jaay sa bopp, jiiñ la kuy fab yëfi jàmbur, jiiñ la kuy taqalikook sago, lu ci nekk tege na ci deram te muy jigéen. Moo tax ma ne sénégalais ñaare dalay rey ba noppi te du yëg ni rey na la. Bari na li ko dal ba mu tëdd, bari na ñu mu dal ñuy dox, nekk néew ba pare di dox.
Boo wowlewul.
C'est-à-dire Xam nga wowle nattu la.
foo nga am mental xeer.
Bu dee sama classe gi ak ñeneen ñu mel ni man, nit lu nit di dund fukk ba mu jaral la misère ba ñàkk ci sa bakkan, dund nañ ci junni te yëgaluñ ko seen yaram. Parce que ki la jege su waxee ci yow day neex a gëm. Bari na ñu yàqu, ñi leen jege leen yàq.
Dëgg la waaye Modou, yaa ngi wax dëgg yu
Ki la jege su waxee ci yow day neex a gëm. Picc mi dañ ko jam xeej, mu ne bi ñu ko jamee diwul, mais bi mu gëstoo gis ki ko jam, looloo ko rey. Parce que ki ko jegee ko jam, ku musul yaakaar ni jam nga ko moo ko jam. Suñu plateau bi tey, bu ci kenn génnoon ni Modou Fall wala Omar wala Fatima wala Momo, dañ koy gëm parce que dañ naan ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Bu dee jàmbur moo wax ci yow, génn ci réseau yi wax ci yow, doo ko faale parce que daf la teg tuuma. Sa mbokk mi nga bokkal kër, mbaa nga bokk ak moom deret, mbaa muy sa mbokkum soxna, mbaa muy sa dëkkandoo, bu waxee ci yow dañ naan est-ce que du dëgg? Dëgg la, parce que jege na la. Mais ki la sori du la naqari, du la tuuse. Léegi nag mbokk yi ñoo lay rey, yëg ni ñoo la rey. Sa bisub dëj ñu muuru, ñu tàll leen micro, ñuy wax sag mbaax, fekk ñoo la rey. C'est-à-dire sénégalais mooy dund dundin bu bon boo xam ni moom xam na ne li muy def bon na te mi ngi sax ci lu bon loolu, continuer di ci wéy. Nit doomu aadama comme yow, say pexe mooy saa soo xëyee li ngay reetaan ci moom.